Bamba, Mam Bamba kili di jàmbaar, ku jaar fa Bamba jaar dootoo del si dunya.
Mam Bamba, Mam Bamba ki leen di jàmbaar, ku jaar fa Bamba jaar
International tarixa.
Yow lii international tarixa da
International tarixa moo nekk àdduna bi yëpp luñ gëm.
Xam nga lu international ah?
Waaw.
International mooy tarixa boo dem ah. Foo dëkk boo dem.
Waaw, fekk ko fa.
Nga fekk fa
Waaw, mooy bu ma la wax nii nag.
Ah, ban wax ma ban tarixa nga dem si
Ah, loolu déedéet, da nga ne buñ tudda benn tarixa, waaye man boobu gis naa ko moom, foofu rek laa em.
Amul firnde.
Waaw, man de foofu rek laa em.
Àdduna bi foo dem gis fa kër Sëñ Touba. Te am na tey suñu wax.
Àdduna bi ma laa wax ni tamit, àdduna bi foo dem fekk Mun naa ko waat si kaamil.
Soo ko waatee si kaamil nga lakka. Xoolal, man de ma jox la benn exemple rek ah, ma jox la benn exemple.
Mun naa ko waat
Ma jox la benn exemple. Dem naa Australie bii.
Waaw.
Ma tase benn nit koo xam ne ah, tarixa fenn la si Sénégal.
Of course.
Mu ne Mu ne ma dëkk bi amul tarixa bi, moo tax may ñëw si murit yi, billaahi wallaahi taala.
Mooy sénégalais. Waaw, waaye tarixa boobu noonu dafa ndaw. Man xam naa bi nga wax dafa ndaw trop. Bu tarixa bi nga wax noonu dafa ndaw, waaye tarixa bu ma laa wax 130 something million, xam nga ne boobu noonu du 130 something thousand de.
Sénégal tarixa yu bari foofu ah, sosoowut foofu.
Ah, su fa sosowut sax, su fa sosowut sax, kon na loolu moo laa woon ne la ne kon na yow xamuloo si ñooy dara.
Sosoowut foofu.
Waaw.
Dañ wàlliyaan ay tarixa. Tarixa bu fa soriya mooy muridu la.
Islam dañ ko waaliyaan.
Ah.
Waaliyaan wi islam.
Kan?
Ñun.
Ban islam lañ wàlliyaan?
Ah, du jullit lañ? Ndax yonent bi Afrique la wàcca?
Déedéet. Màkka la.
Aha, du Màkka la wàcca?
Waaw.
Màkka fa lañ jógee.
Ñun foofu lañ jógee ñun.
Ñun foofu lañ jógee.
Ndax ñun nit ñi ñun foofu lañ.
Dama laa laaj ndax ñun fa lañ jógee.
Wàcca diine bi rek fa Diine bi rek fa wàcc.
Aha, jeex na na, kon dañ ko waaliyaan. Kon dañ waaliyaan.
Li ma la bëgg a leeral mooy tarixa bii bu Sëñ Tuubaa bi def Sénégal.
Ah.
Dañ ko war a respecté.
Te muslim la.
Parce que lu tax?
Te muslim la.
Dee ko tarixa rek MC dafa xeexal Sénégal lu bari.
Dama laa laaj, wax ma yëfi xeexal Sénégal. Sénégal ba léegi su fekkee xeexal na ne kenn gisul xeex bi, parce que ka ngeen di wax ne moom ngeen xeexal ba léegi ñooyu ñoom ñoo leen amee. Neexu ba neexu, nañ waxante dëgg bi. Gis nga yéen Ablaye Wade bi ngeen di wax nii.
Lan moo tax yéen bëgg leen gis Sëñ Tuubaa?
Astafurlaay.
Naa ne yow sa benn yow moo koy laaj nii.
Dama ne astafurlaay.
Déedéet, du ma ko ne astafurlah.
Man dinaa wax astafurlaay.
Parce que wax bi fii wax yëpp.
Dama ne astafurlaay parce que li nga wax nii.
Waxi Lëndemal liggéey Sëñ Tuubaa la wax yi fi wax yëpp.
Déedéet, yow xam nga lu tax.
Nga ko julli tuub.
Déedéet, xam nga lu tax yow duma ànd yow si wax boobu noonu ah, parce que man Touba si lu ma dégga ñoom képp kuy jullit murit nga, képp kuy murit jullit nga, ndax du noonu?
Yow mun na wax dara si Tuubaa ma gëm.
Déedéet, soo ko man na noonu laa ko gisee na man pour man tarixa yépp ah muslim lañ, seen turi tarixa yooyu noonu yëpp si man daal ah amul si man daal lu fi amul différence si man. Benn différence la amul si man, parce que gannaaw yéen ñëpp si benn bi ngeen di uyoo, ñëpp si benn bi la, ñëpp dañ sooy julli danga naan asadu an laa ilaaha, dégg nga? Soo lan mooy différence bi? Soo man su man amul benn différence.
Différence bi mooy Maa la différence.
Léegi nañ wax si nguur bi.
Différence bi mooy.
Nañ wax si nguur bi.
Si bureau Ndar ba Sëñ Tuubaa
Man loolu man wax dëgg ne mënuma la see tontu dara parce que man xaw ma si dara. Waaw, loolu mënuma la see tontu dara. Waaw, loolu soo paree ah nga wax ko sa xam nga rek ñu ko bugg a ñu ko mun a tontu, waaye wax dëgg mënuma tontu yoon.
Neexut a tontu, Déedéet, neexut a tontu.
Man xam nga loo xamul doo ko mun a tontu.
Waaye li neex ngay xam, waaye lu naqari doo ko xam. Tey su ma xamoon ni man su ma xamoon ni suma mag ji dañ ko fogu ay yet fogu yu mité miti.
Ah, kon de Ah. Waaw.
Su ma ko naan ma ne ko yow man xaw ma si loolu dara, waaye su ma xamoon ni suma mag ji dafa dem.
Ah waaye waaye léegi nag waaw waaye wax dëgg Yàlla mënuma xaw ma si loolu dara nag.
Ah, dafa miti boobu kay nañ ko jàll, dafa miti.
Waaw, boobu moom.
Dafa miti, waaye li ma mooy si affaire nguur gi. Macky Sall mii, li sëñ Modou Kara waxoon rek.
Waaw.
Su buggee dem kanam. Te Macky Sall sax man ko ma sa nguuram la dem kanam parce que commencé Waaw, nañ dem.
Mu ngi dem kanam moom.
Li ci kanam rawuli bët. Li ci kanam rawuli bët. Li ma waxoon rek.
Ah.
Sénégal daal ki koy war a jiite. Doo caaxaane Touba de.
Sénégal na mu ngi commencé woos na ba ko Ablaye Wade amee.
Waaw, baax na.
Ci la woo commencé di gën a woos di woos. Wax ma ba Ablaye Wade amee Sénégal lan moo baax ci Sénégal?
Defal na Dakar.
Dakar.
Defar na mbéy bi.
Mbéy ban?
Mbéyu Sénégal yi.
Astafurlaay.
Waxal ne defar ko.
Defaru ko moom.
Waaw, ok, parce que
Defar na Dakar boobu ka nangu na.
Yow li nga wax mooy da ngaa defar
Non, man dama xam dara ci fi mbéy bi.
Déedéet.
Waaw.
Defar na ko.
Defaru ko.
Parce que Sénégal.
Ah.
Ba ki fa gën a développé béy. Sëñ Saliou Mbacké la.
Te Sëñ Saliou Mbacké ak Abdoulaye Wade nii lañ woon. Waaw.
Kon de, waaw, kon xaj na defal na mbéy bi si benn côté. Waaye de nekkul Sénégal yëpp de.
Fi may wax ak yow, chaque fois li jógee si Touba la. Man foofu laay di wax ak yow.
Waaw, aha, kon léegi, kon wax bi yëpp lii la. Kon yéen daal, lu Macky wax ne dafa emale sëriñ si yëpp daal moo leen naxari.
Waaye Macky loolu pour ñu naxare ñu dee.
Ankay, seen cool yëpp loola, lu leen Macky def?
Macky su waxee dafa emale.
Waaw, ok, kon na waxal lu la Macky def, lu leen Macky def.
Mu bàyyi jël réew bi di bugg a feeku si ñoom Abdoulaye Wade, di nangu seen oto yi, loolu daf ko tegut fenn, te moom mi wax ni dafa ñëw pour leeral xaalis si dina bi, moo njëkk a luubal ay millions yi millions.
Waaw, ok.
Ba pare mu bàyyi.
Waaw, léegi wax ma ñaar, wax ma ñaar, déet, jaxa wax, dangaa wax benn, ñu ko wax, ñu jeexal boobu noonu.
Waaw.
Waaw, soo nga ne mu bàyyi di fayeeku si gaay.
Waaw.
Lan la fayeeku si gaay? Revenge, bu loolu lañ dee ooyee daal revenge.
Waaw, revenge.
Waaw, lan la revenge?
Mu ngi ñëw dafa audit.
Audit.
Waaw.
Xanaa yow sa bopp Ablaye Wade moo ne mu audit.
Waaw, maa ngi ñëw. Waaw, audit bi nangu nañ ko.
Waaw.
Waaye audit moom su nee xaalis réew bi moo ko naxal ni ñu koy pasar pasaree. Waaw, moom kër ak Canada bi mu am ak Amérique. Moom moo njëkk a pasar pasaree xaalis.
Waaw, lu tax loolu laaju leen ko Ablaye Wade?
Kan?
Yéen.
Waaye man lu may laaj Ablaye Wade?
Waaw, kon nag ngeen noppi.
Lan? Dama la wax ni moom mi wax ni bala ngaa digle cangaay daa fekk nga set. Moom moo njëkk a tilim te set.
Déedéet, déedéet, xaalisam boobu noonu, Ablaye Wade ngeen ko war a laaj naka la ko amee. Parce que xam nga, non, xaaral de, xam nga lu tax? Parce que Ablaye Wade moo ko faloo ba pare daaxa ko. So ba nit ki, yow soo ko daaxee sa néeg, suy génne war nga ko seet bu baax ndax yóbbaale wu dara. Léegi nag seet na, parce que lu tax mu bàyyi ko mu dem, loolu moo ne ko Macky setoon na. Léegi nag Macky dem na. Waaw, waaye ak lu munti doon, loolu problème Ablaye Wade ngeen war a blame, du Macky.
Waaye xam nga
tout. Léegi nag Ablaye Wade dem na, Macky moo toog, Macky dafa war a audit.
Waaye Sëriñ Tuubaa wax na leen te man gëm naa loolu. Keroog yomal xiyaam, dërëm boo luubal te setul, danga ko leeral si kanam suñ borom bi.
Waaw.
Macky bu foogee ni rëcc na fii, audit suñ borom ba nga koy xaar. Audit boobu gën a am doole, audit bi audit caaxaan la.
Ah, waaw, baax na. Soo ba booba, xam nga loolu moom is out lifin la daal, comme.
Parce que gëmu leen, gëmu leen àllaaxira, moo tax ngeen jàpp noonu loolu, gëmu leen àllaaxira.
Waaw.
Waaye ñun mi gëm àllaaxira, gëm dee, gëm dunda, xam nañu keroog bis penc dina am, àjjana dina am, safara am. Keroog Yàlla dina àtte dërëm bu nekk foo ko jëlee ak foo ko dugal. Keroog Macky na xam ne këram yi Amérique, Canada, juróom-ñaari compte banque am yi, keroog dinañu leeral keroog par.
Ablaye Wade moom mu ngi commencé lakka moom. Gisuloo kanamam nu mu ñuul, nu mu ñuule. Kooku moom commencé na ko. Parce que nga nekk mag. Non, gis xam nga, Yàlla daf la dee njëkk a commencé fii si àdduna bi, ñëpp teg si bët. Parce que yow nga nekk mag, nga war a dem jël sa kurus, ñaanal ñëpp, yow nga nekk foofu noonu di ay traitin ay nit, ay xale, ay mag, ay jigéen, xam nga, nga leen di traitin naan soo leen defu ni dinaa def.
Leneen de xam naa.
Moom si boppam, dafa desperate.
Leneen de xam naa.
Mag bu desperate, yal nañu si Yàlla musal.
Nga ne Ablaye Wade commencé naa lakka.
Waaw.
Xam naa ko Yàlla lakka de. Doo xaritoo ak Sëñ Saliou Mbacké. Ku Yàlla lakka. Xalifa général bi.
Moom.
Maa ngi ñëw, xaaral ma ñëw, ku Yàlla lakka, Sëñ Bara Mbacké du la gërëm. Ku Yàlla lakka, Sëñ Saliou du la gërëm. Ku Yàlla lakka, xalifa général bi Sidi Moutar Mbacké du la gërëm. Man de, su nekkee Ablaye Wade de, ku Yàlla lakka ni Ablaye Wade la mel, Yàlla ma Yàlla lakka boog ba am ngërëm yi nii. Kon xam naa ne ku Yàlla lakka, li mu am jafe na. Xalifa général yi gërëm la. Doon taalibe murit. Bugg Sëñ Tuubaa si sa xol. Yàlla ne lakk na la. Kon yàlla na ma Yàlla lakk.
Ah, moom de commencé nañ.
Waaw, yàlla na ma Yàlla lakk.
Xaj na yow tam na commencé.
Yàlla na ma Yàlla lakk. Su nekkee noonu laa Yàlla di lakkee.
Ah, muy commencé nañ.
Yàlla na ma Yàlla lakk.
Ah, moom de commencé nañ ko.
Yàlla na ma Yàlla lakk.
Te ngeen di jégalu na si fi Macky, parce que Macky mu ngi liggéey de. Wax dëgg Yàlla, Macky moo nekk the best president in West Africa.
Yéen Macky su fee génn, yéen ñëpp xam naa ne yow xam naa la laaj dara. Bis buy Macky di génn Sénégal boobu, fexeel ba ni nga ñëwee nii, nga ñëwaat.
Of course.
Nga ñëwaat laajte ma ne ma loo gis si Macky.
Waaw, waaw, dinaa def loolu de.
Xam naa bis boobu moom, ñaan naa la rek amal jot gi, yal na ko Yàlla may.
Amiin. Yal nañ ko fekkee jàmm.
Fekkee ko.
Amiin.
Suñ ko fekkee, Waaw.
yal nañ ko fekkee jàmm. Waaw, bés boobu kay dinaa la ñëw incha Allah. Ma ñëw laaj la. Waaw, waaye xam naa ne daal Macky si jàmm salaam rek la muy génne, mooy hand over.
Waaw.
So su neexee léegi nag, waxtaan bi neex na lool. So waxtaan rek la nag, suma mbokk yi, di nuyu xarit yi ñëpp nag, ñu ñu xam ak ñu ñu xamul yëpp nag, luñ fi juum rek ngeen baal ñu aha, waxtaan rek la, amul benn hard feeling fii nii. Kon jërëjëf. Kon Cuun Amadou, baax na, jërëjëf.
Moo di baayu Sëriñ Saliou Mbacké Bamba, di baayu Sëriñ Abdou Khadre Bamba, moo di baayu Sëriñ Soyibu Mbacké Bamba. Moo di maam ci Gaynde Fatma Bamba, di maam ci Sëriñ Modou Bousso Bamba, di maam ci Sëriñ Modou Kara Bamba. Maam Sera Fall di Lamp Fall Babul Muridina, may sa bige Kumba Fall Lamp.